Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, sénégalais yi, yéen laay wax, foo ngeen hypocrite, égoïste, 105 jikkoog ngeen yor, dëgguwu leen. Sénégal, ànd leen ak sincérité, dëggu leen, bëggante leen, jàppante. Balaa maa dee nit am naqar deele faatule, nga dem fa naan naqar bi nu ngeen ko dundee. Yàqati bu laa naa naqar nuñ koy dundee lu dul metti bay bëgg a dee, ngeen dem fa naan naqar bi nu ngeen ko dundee. Yéen a faux, hypocrite, égoïste, sincérité zéro. Balaa maa dee nit faatu, ngeen dem fa di paccal foroxal, di jooyu jooyu njistal, jooyu saytaane ak fimiste rambaaj. Dëgguwu leen, àndu leen ak sincérité, bëggante leen. Àddina bii da amul solo. Àddina bii ngay nekk di fi dund, kenn du la yéene jàmm. Ñu lay turum tucc, di la def affaire yu soxor yu metti ba nga deele. Ñu sol seen garaam mbubb yu rëy, def seeni kol, ñee sol seeni mbubb, def seeni koppati. Balaa maa dee ngeen ñëw naan inaari laay wa inaaxi raaju xoon xaw ma di njistal. Dëgguwu leen. 105 jikkoog ngeen yor, faux, hypocrite, kenn xamul fu ñu leen di feetale. Dëjëb jaaga bii nag, maa leen ko ñaan ci njekk, bu fa kenn dem naan naqar bi du ngeen ko dundee. Naqar duñ ko dundee lu dul metti bay bëgg a dee. Bu fa kenn dem di laajte loolu. Man moom, xam nga ñan laa yërëm sax? Ñamu doon defal social, di jëlab Jakarta, di joxe ay don te kenn mësu koo xam. Malade yamu doon faj, ña nga xam ne seen ordonnance bu motul woon mu mottali ko. Jamono ji ñooñu laa yërëm, ñooñu laa xamul tey ñoom nu ñuy def. Gannaaw ba ma yërëmee Maria Sin may sa biige Maria Sin maar ba pare ak njabootam gi, ñooñu laa yërëm. Neew yamu daan sang ci sutura, kenn du ko xam, amoon sutura, rafetoon kaar macha Allah, te doo gis ay cëram. Foo ko gis mu soor ga muuraay ba. Yéen ñiy def vidéo ci moom nag, yéen laay wax, ku ciy def vidéo ci moom na nga def sa muuraay bu sell. Jaaga bëggul woon lu débordé de. Ku def vidéo ci moom te muuru woo muuraay gu sell, jëw nga ko. Kuy def vidéo na nga def sa muuraay gu sell, te looy wax ca moom nag nanga ko xam, bu ca sos, bu ca yokk, te bu ko waxal lu mu def. Baax rek lañ ko xamee, def social ca jàkka ya, ca morgue ya, ca hôpital ya, ca biir kër ya rek lañu xam ci moom. Kuy wax nag na nga wax loolu teyam ca loolu ngeen xam ci moom. Sénégal, dëggu leen, bàyyi leen foobeeg hypocrite bi, bàyyi leen 50 visage ak juróom yi ngeen yore. Ànd leen ak sincérité, bëggante leen. Bëggantewu leen, da ngeen di ree nit ci suuf, di ko rendi ci kaw. Bëggantewu leen, ree nit ca kaw, rendi ko ci suuf. Loolu ngeen di dund. Sénégal, dëggu leen, àddina amul solo. Tey ngay nekk ak nit ba mu xëy jóge fi, te boo ko gisee yaa ko fekk ji. Lu fi jar yàqante bi? Lan moo fi jar ñaawoo, xiiroo ko, ŋaayoo bi? Du ngeen bëggante, seen réew jëm kanam. Dëggu leen, am leen sincérité, ànd leen ak dëggu. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, waaye mu yem ci làmmiñ bi rek. Yéene naa la jàmm rek, yow mu yem ci sa làmmiñ te yéene woo kenn jàmm. Ah, ku am lu baax ngay mer, ku kontaan ngay mer, ku am naqar nga ñëw kontaan ci sa biir xol, di jooy ci say ronkoñ, ah, di jaay njistal. Dëggu leen, àndu leen ak sincérité. Sénégalais yi, seen jikko ñaaw na te bon, soxor ngeen, iñaan, iñañati, bëggantewu leen, sincérité zéro. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi ànd ak Maria Sin may sa biige Maria Sin maar, yéen laay wax, Yéen ñi nekk ci groupe am ak ñi nekk ay faramaareen ak ñi nekk ay Ramdaan, yéen laay waxal. Ngir Yàlla li lay war a sool, maa leen ko ñaan ci njekk. Ànd leen ak Mariasine ci dëgg nag. Jamono ji nag la leen soxlaa nag. Benn infraction bu ngeen def rek yàq xolam, yéen la fi dese. Ku ñàkk sa pap, ñàkk sa mag, ñu ne noonu nga ñàkk sa yaay, kan ngay dese? Lu dul ñi topp sa ginnaaw, ña lay gitaaral, ña lay manager, ña topp sa ginnaaw, sa ay staff, ña lay gitaaral, ña lay manager, ña topp sa ginnaaw, sa ay staff, say fans, ñan nga dese ñu dul ñooñu? Ànd leen ak ngor te bëgg ko rek te Yàlla tax. Nit da ngay bëgg nit te Yàlla tax. Ay waay, bëgg leen nit te Yàlla tax. Mariasine may sa biige, Mariasine maar, xam nga lu mu soxla jamono jii? Ku ko soutenir, suude wook moom. Soxlawul benn polémique ak coow ak ay wax yu sew. Booloo leen, bokk ndey ak baay, yéen waa Ramdaan ak waa Faramareen ak ñun fans yi. Bu ñu buggee Mariasine am jàmm, dund dund bu tranquille, nekk ci jàmm, nañ ko may jàmm. Ci sunu jàmm lay amee jàmm. Dëggu leen, ànd ak sincérité. Te xam naa ne nag ñi ànd ak Mariasine, muy staff ya ak manager ya, ñoom moom di sincérité la ñu ànd ak moom, ndax ba ngeen ànd ak moom ba tey bàyyiwu leen. Gën leen koo jàpp, gën a suudewu. Bu saytaane dox ci seen diggante. Àddina amul solo, te ku ci nekk da ngay fekk ji jaaga nag fa mu nekk. Te yàgg na leen a wax ay kàddu yu leer, dëggu, sincérité la ma sa ànd ak yéen, di leen ñaanal. Ñaan ga mu leen doon ñaanal, xam ngeen lan ngeen ko mën a fay tey? Bëgg njabootam gii mu fi bàyyi, bëgg ko rek, tafu ko. Bu xaalis tax ngeen bàyyi ko, bu alalu àddina tax ngeen bàyyi ko, bu matériel tax ngeen bàyyi ko. Jàppoo leen te jàppante. Staff bi laay wax de, staffu Faramareen ak staffu Ramdaan, yéen laay waxal. Jàpp leen Mariasine te Yàlla tax. Àddina amul solo, ku jekku da ngay baale. Dee leen baalante ak. Sama vidéo bi xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Yéen ñi ngeen xamante ne nag da ngeen di def ay vidéo ci jaaga, nay sell, muuraay bi nay nekk ci seen bopp yi. Buggatumaa gis kenn génn di wax ci jaaga. Nga doon jigéen, muuru woo, dafa àndoon ak sutura. A doy na waar.
Hello guys, yaa xayti mulaana, sénégalais yéen laay wax, foo ngeen hypocrite, égoïste, dëgguwu leen. Gis nga dese jaaga bi, bu fa kenn dem naan naqar bi nu ngeen ko dundee. Naqar amul nuñ koy dundee lu dul muy metti bay bëgga dee. Yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Sénégalais yi, foo ngeen yéenewu leen nit jàmm lu dul keroog ba mu faatoo ngeen sol seen garaam mbubb yu rëy, def seeni kol, ñee def seen mbubb yu rëy ak seeni koppati, di paccal foroxal, di jooy. Déggu leen, yéene leen nit ñi jàmm, bëggante leen. Àddina amul solo. Àddina bi yàqati mu laana, lu ko fi jar? Lan moo fi jar xiiroo ka na ŋaayoo? Nit ka dee nga sol sa mbub mu rëy ñëw di paccal foroxal, lu ko fi jar? Bëggante leen. Sénégal amul benn Sénégal gii ñu nekk nga fiy gis, nga fiy dund, kenn du la yéene jàmm. Boo deewee ñu ñëw di paccal foroxal naan innaari laay wa innaa xiraay juru xoona, xaw ma nuñ koy waxee. Yéene wante leen jàmm te bëggante. Bu fa kenn dem nag naan naqar bi nuñ ko dundee, lu dul metti bay bëgg a dee lañu ko dundee. Ah, doy na waar.